Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam war naa ni.
Comme ni ma la ko waxee, nee naa la soxna Ndaak ñeenti doom yu góor la fi am: sëriñ Mapaate ak sëriñ Matar moo ci topp, maam daam topp ci, maa Ablaay di caat mi. Mu mel ni nag amoon nañ seen taaw baay buñ bokkal baay te bokkuñu ndey, muy sëñ Masila Ndaak. Léegi sëñ Masila Ndaak nag, ci gàttal, soxna Ndaak da ko sédd woon, féetewoo ko, mais Ndaak du yaayam, ku mu njox ku ma ndaw njaay yaayam, waaye Ndaak dafa na ko ne doom jum jur. Moo tax Masila Ndaak jooju ñu di ko dàkkantal bu mu wëy ci gàttal. Léegi nag sëñ Masila Ndaak moo xam ne mooy taawub kër gi nag, sëriñ Juga Silla mi ko fi nekkal, ndawam li ko fi teewal di sëriñ Fallou Silla mu ngi nii. Sëñ Ibrahima, sëñ Fallou mi nga xam ne ci njobatu sëñ Masila Ndaak la nekk, teewal sëñ Juga mu ngi nii moom it. Ñu jox ko diggante sëñ Masila ak magu njalab lu mu ci xam. Moom mii moo lay wax tamit, moom mii wax tam lay wax tamit, baayam lañ duppee ma Ablaay borom bis bi. Sëñ Masila Ndaak mi taawub ci la baayam sëñ Fallou mii la duppee sama ma Ablaay caat mi. Kon bisimilah sëñ Fallou, diggante sëñ Masila ak maam Ablaay ak diggante sëñ Masila mu ndaw ak magu njalab lañ bëgg nga baaxee nu ci, bisimilah.
Wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Mor, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte lool it ci teew ci bis bi, am mbégte it ci yëkkati ci kàddu gu jëm ci kër gi, ndax kàddu gu jëm ci kër gi moom kàddu yu mbégte rek la, ndax ci la moom daf dut ñaari buntu kër, di ñetti buntu kër, benn buntu kër la. Ndax sëriñ Masila ak sëriñ Mapaate ba ci maam Ablaye mi nga xam ne mooy caatum sëñ Soxna Ndaak, duñu woon ñaar, duñu woon ñett, kenn la ñu woon. Benn kàddu moo mos di dox ci ñoom ba fii nu toll nii, loolu mooy dox. Yàlla dogal na nag sëriñ Mapaate ak sëriñ Masila seenuk leen noot sunu boroom da koo dogal lu yàgg, ndax dégg naa li sëñ Mor wax ni li sëñ Masila Ndaak, soxna Ndaak du way juram ci lu wér la indi nag soxna Masila Ndaak gi day lu yàgg, ndax Cheikh Mor Faty Sylla mii nga xam ne mooy borom photo bii ci ginnaaw nettali na ma moom ci jëmmi boppam, ma laaj ko diggante sëriñ Mapaate ak sëriñ Masila, mu ne ma waaw, laaj nga lu mat a laaj, ndax nit day bu fekkente ni bii dangaa bokk ci askan, danga caa war a xam ba bu ëllëgee buñ la laajee nga mën caa wax. Ni ma sëriñ Masila ak sëriñ Mapaate day ni ñu demee ak li indi Masila Ndaak gi, ndax booba it loolu laa ko doon laaj, li sëñ moo wax lan moo indi Masila Ndaak gi te soxna Kumba Ndaw Njaay di way juram. Mu ni ma bis ba nga xamee ni sëriñ ma sayeer ànd naag daara ji dem kër soxna Ndaak di ko labat, nee na booba bu ñuy dem dañuy yóbbu daara ji, ñoom ñëpp daara ji bu ñu demee ñu ànd fa nekk di jàng. Nee ñu ba ñu reeree ba noppi, sëriñ Masila tàmbalee laan mi ñuy salaatu egsi mu egsi naa si ne bi ñu defaree ndékki yi, soxna Ndaak ne ko ndongoloo du doon jàng ko mu doon, mu ni ko Masila sama doom, mu ni ko dama bëgg ñu ñëw fi, mu ñëw fi nu bokk ndékki, mu ni ko déedéet, na yem ca dongo ya, mu ni ko dama la koo ñaan, mu ne ko may nañu la ko. Mu woo sëñ Masila mu dikk ndékk to bokk ak ñoom ndékki. Foofee ñu doon ndékkee la ko soxna Ndaak njëkk a ñaane, ni ko dama lay ñaan day sang bi su ma egsee ca kër ga, Masila mii nga may ma ko muy sama Masila. Mu ne ko defalis na la ko. Li indi Masila Ndaak yi bu ba soxna Ndaak egsee ci kër, bu ñu nee Masila, bu ñu nee Masila mu ni Masilam Ndaak, bu ñu nee Masila mu ni Masilam Ndaak, ba ñëpp far ko tàmm di wax Masila Ndaak. Fekk na booba soxna Kumba Ndaw Njaay làqu na.
Buñ nee Masila mu ni Masila Ndaak ba loola wéy. Ñuy demaat ba sëriñ Mapaate gane jamono ba toll ci 7 at. Sëriñ Masayer woo soxna Ndaak ne ko Mapaate mii de dama ko bëgg a yóbbu ca daara ja. Mu ne ko man de ñaanal naa la yoon wu njëkk nga may ma, dama lay ñaanaat yoonu ñaareel. Yoonu ñaareelu moo di Mapaate mii dama bëgg nga bàyyi ko ci Masila mii, ndax li nekk ci moom bu ko defee ci moom mu doy sëkk. Mu ne ko may nañ la ko. Mu jël sëriñ Mapaate jox ko sëriñ Masila, mu di ko yar di ko jàngal ba sëriñ Mapaate xam lépp. La moom Seex Mor Faati wax it ni ma sëriñ Mapaate li ko jële fi sëriñ Masila, sëriñ Masila da ko yóbbu woon layaa bi di ko laqe, ndax dafa teel a xeeñal xar baax, ndax dañ doon yalwaan booba di ñëw ci la ngay, ci la ngay lañ nekkoon booba. Bu ñu yalwaanee dellu si ci la ngay. Benn bis nag ñu dem yalwaane ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi wër tund wi. Ñu am benn dongo boo xam ne bi dañu ko sarax tibub cere. Fekk sëriñ Mapaate nekkul ca kër googa. Sëriñ Mapaate dawe fa mu nekk dikk, daal di jël tibub cere boobee sànni ko ca néeg soxna sa, nee ba tàkk. Ba ñu xëyee soxna si ñëw ci sëriñ Masila ni ko ah sa dongo yi ñëwoon ci kër ga dëkk ba biig de dañoo taal sama néeg. Mu ni lool de bu amee Mapaate, waaye wóol leen ma ko. Ñu woo sëñ Mapaate mu ñëw, mu ne ko soxna si de dafa wax ne da ngeen a yelwaan si woon seen dëkk bi taalab néegam. Mu ne ko déet, tibub cereem moo taal néegam, tibub cereem moo taal néegam. Diw la saraxan ab tibub cere, ma nungu tib ba sànni ko ci néeba, néeba tàkk, kon moo taalab néegam. Sëriñ Mapaate ak sëriñ Masila dañuy kenn duñu ñaar. Ba tey njaboot gi noonu lay doxee. Xëy na bu ñu ko toppee mën naa sori lool, waaye nag ñu yemale ko foofu. Di la xamal ni Njalab ak dëkk bi day benn dëkk, ndax fii mooy cosaan li, fii mooy cosaan li. Dëkk bii fi la sëñ Maseer nekkoon mooy cosaan li. Ñett sañ ñaar ñaar sanc yi mu amoon mooy fii ak ci la ngay. Fii mooy cosaanu ci la. Bu ñu lay wax cosaanu ci la mooy dëkk bii waaw. Kon lii sëriñ Mor di def lu mu war a def la, lu nu war a def la nun ñëpp, ndax fi nga xam ne mooy sunu cosaan dañ ko war a yëkkati, waaye war nu koo suufeel. Kon lii muy def noo ngi ñaan Yàlla sunu boroom mu defal ko ci lu kawe njortam ci barke Sëriñ Touba. Jërëjëf.
Baye Masila ak magu Jalab.
Baye Masila ak magu Njalab. Baye Masila day li ma xam ci moom mooy nekkoonub taalibe ci digganteem ak ay magam, nekk nit ku woyof toy, daawul jëfe lu du ndigali kilifaam. Waaw, bi ñu fiy nekk nga xam ne Baye Cheikh Sylla moo fi nekkoon doon seen kilifa, Cheikh Mor Fati féete fii di kilifa yi ñu nekk fii, booba lu Musaa dox sëñ Cheikh Sylla moo koy doxal. Sëriñ Masila nag amoon nag taalibe gu toll ni amutal ci boppam lenn loo xam ne bii dina ko xëcc, du ci njabootam gi, du ci këram, du ci boppam. Mën na maa wax ci gàttam ay ak njabootam ku mu ci seet koo xam ne bii moo ko tuddal boppam, tudde ko turam, ñi ci def yaakaar naa ay bariwut. Sëriñ Mor mii toog, sëriñ Cheikh Sylla diwaan moom la moo yebal sëñ Mor Fati ba mu koy tudd Baye Masila waxu ci dara, moo ko jël tudde ko boppam. Te loolu lu ko waral mooy ak taalibe ak nungu kilifteef. Woyofan na woyof gu toll ni itam ñi nga xam ne moo leen féete ak mag mënoo ko fekkoo fekk ak ñoom ba xam ni moom moo leen mag, ndax woyof. Daawoo ko gis mu dugg, da daa dox, te li mu daa dox lépp ci yoonu sëriñ bi rek la daa dox. Waaw, woyof toy dib taalibe, loolu la ñu xam ci Baye Masila. Waaw, ay tànkam daal wóor na ma ne képp ku ci jaar doo juum. Jërëjëf.
Kon sëñ Modou Kara, mu mel ni comme ni ko sëñ Fall tàmbalee waxtaan di jëmm jee sëñ Mor Faati Sylla moom lañ ma tuddee. Comme ni ma la ko waxee, moom moo ma tudd ci sama kër maam booba suñu nopp sama yaay ñëwagul fii. Ki topp ci man ñu tuddee ko sëñ Cheikh Sylla diwaan. Nga xam ne Cheikh moom xaj na bu dundoon sax kon man Njalab laay féete, ndax sama bàyyi ku mës a tudde doom rek dala ko. Waaye ginnaaw bi ci kafuk sëñ Cheikh ak nangu kilifteenu mag ñi, Yàlla daa def seex moomu, seex mi topp ci man, maag mooma daanandoo woon ngas, sun borom moom ko. Bi sëñ Seex dikkee ci kafam daal ne Mor Fati, Mor Fati, yaag ma Silla dey, yaag ma Silla dey, da ngeen a sàggane sama doom, da ngeen a sàggane sama doom mu dem, seen doom wér, waaye sa doom laa yóbbu. Baye Mor ne ko lu la neex defal, yaa moom lépp. Mu daal di jël ma yóbbu. Kere bi may jël di yóbbu, sëñ Seex nekku fi, sama baay nekku fi. Waaye neen daa ñëw Njalab kaf ne Mor Fati, sàggane ngeen sama doom, yaa ngi ma Silla mu dem de, waaye sa doom laay jël. Mu ne ko yaa moom lépp, jëlal. Mu jaar ci la jël ma yóbbu. Noonu tamit dana la jàngale ak nangu kilifteen ak mag ñi moom mosuñoo xëccoo dara, ko mag rek loo wax loolay nekk. Loolu moo ma yóbbu daara ja ba na ma fa jóge. Baye Mor nag mooy photo boobu ngay wax, mooy premier xalifa sëñ Masila Ndaak. Sëñ Fallou mii tam ni ma la ko waxee, Baye ma Ablaye Sylla mooy waajuram, ñu tuddee sama maam. Noonu la ci la demee. Ablaye moom moo doon caat. Xam nga tamit comme niñ la ko waxee, dëkk bi Sëriñ Touba bi mu defaree Sëriñ Masila Ndaak ba xajatu fi, mbaa boog sax neen ci dunduk baayam beru woon na Njalab avant baayam nelaw, beroon nañ ko foofu. Sëñ ma Paate moom it bi ko Sëriñ Touba defaree ba xajatu fi ba sañ ci diiwaan, ba sañ ci diiwaan, Yàlla def maam Matar ma doon wax moo fi desoon yor, moo fi desoon yor maam Ndaak ja. Maam Matar moomu ci li ma Baye Matar wax, bi maam Matar wàññi ko moom it suñ borom jël ko, soxna Ndaak des fi moom képp. Bi soxna Ndaak desee moom képp, soxna si daal di am bis mu dem Touba si kii Njaareem siyaare ji Sëriñ Touba. Neen bi mu demee dëgg mu nii, sëriñ bi ne ko soxna ja dafa mel ni danga amuk jaaxle. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko am Mbàkke, ma paar defar nga ko ba xajatul Bawol, Matar mi fi desoon yor ma, suñu borom moom ko. Ana Ahmadou? Mu ne ko Ahmadou de ma nga Mbàkke Kajoor di muritu maam Daam, maam Thierno. Mu ne ko ana Ablaye? Mu ne ko Ablaye de Modou Moustapha ko fa jële di ko bindloo. Te Mbàkke ma bëggoon rek nekk ak doom ju góor ba man laa liggéeyal. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko soxna ja, te ngaa bàyyi ñooñu ca lañ nekk te nga ñibbi si Njaareem ma yor la. Bi mu ko waxee Baye Matar nag xam nga fu day kalewaale maam Ndaak, daal ne foofu nag la Ndaak dofe, ndax bu ne woon sëriñ bi ñaan bàyyi ma ci la rek te ñaan mu wéttaliku, kon ba tey dëkk bi paas na fii. Waaye boobu moom la lam gis boobu mooy jaamu Yàlla, waaye da ko ne ah Mbàkke, teg ma bàyyi ci la rek te ñaanal ma dëkk ba neex a jaamu Yàlla, bàyyi ma ci la rek ñaanal ma dëkk ba neex a jaamu Yàlla. Nee na loolu moo waral dëkk bi ñaari buntu kër du ko paase mukk, ndax fu neex a jaamu Yàlla Ndaak ñaan la woon te day wéet. Waaye dëkk boo xam ne ña fa cosaanoo Sëriñ Tuubaa defar na fa ñaar, ah, waaye kenn mënta fexe ba mu wéttaliku, ndax booba Ndaak lim gis mooy fu mu mën a jàng alxuraan, fu mu mën a jaamoo Yàlla te dara du ko lëjal. Moom la mas a gis te moom la ñaan woon. Neen ginnaaw bi sëñ Paate fexe na ba maam Daam, maam Cerno wàcce ko, mu takkal ko soxna, yebal ko fi. Waaye suñ borom defaatub nattu. Ab diir lañ fi nekk, mu daldi silmaxa moom maam Daam, soxnaam da tamit daldi faatu, te yor su yaayam a ko fi indi woon. Foofoot mu nekk soxna Ndaak nekkaat ci tumuranke, ndax ab sëppeen la yor ak doom ju silmaxa te dañ koo yor si woon. Kon lu fi fës, sëñ Paate daldi ci la daldi yebal maam soxna ja, yaay sëñ Ousseynou, mu ànd ak njobootam ñëw yor si maam Ndaak ja fii. Loolu moo indi woon sëriñ Ousseynou ci tund wi. Bi mu fi nekkee nag moom it, comme li Baye Matar waxoon ca ñaan go Ndaak ñaan lu woon, nee na am na benn bis sëriñ Ousseynou ànd ak maa Ablaye Sylla dem ci sëñ Fallou ne ko danoo bëggoon dëkk bu toll ni ci la sëriñ Touba defar fa ñaar dëkk ba mënta paase ñaari kër, danoo bëggoon nga ñaanal nu mu wéttali ko.
Dégg nga, bi mu leen ko waxee ñu dal di ñëw. Bi ñu dikkee ngan googu, sëñ Ousseynou daal di sanc ab dëkk fële ci ginnaaw dëkk bi. Loolu moom ay mbir la, xam naa du nekk lu ñu mën a wax, waaye la tax mu sanc duñ ko, loolu duñ ko mën a wax. Waaye mu sanc fële, bi sëñ Fall dikkee nee maa Ablaye jóge fii, maa Ablaye, sëñ Fall da leen ne waaw dama fay dikk, bu ma dikkee gane leen fa, bis ba mu leen ga ba ma fa gane, saa bu delsee ngeen di ko fàttaliku, bu yàggee mu doon ak màggal, da ngeen ami dëkkandoo. Loolu lañ jubloon. Waaye bañ dem li ak lu Yàlla dem ber ab sanc. Bi sëñ Fall dikkee mu dal ko ca sanc ba. Xam nga mag ñett dañoo bari woon sutura. Maa Ablaye nee na bi mu dikkee da ko ne Ousseynou, ana ma, ana Ablaye, ana Baay Ablaye? Doomu Sëriñ Tuubaa yëpp nag mag ñooñu bàyyi lañ leen wax, ana Baay Ablaye la ko wax. Nee ñu seen Baay Ablaye di ñëw, bi mu agsee mu ne ko Baay Ablaye, man kat ab dëkk ngeen ma waxoon te fii ab sanc la, ab dëkk ngeen waxoon te fii ab sanc la, ana dëkk ba? Mag ñi dañoo bari sutura, mu nakkatal mënu ko wax li ci biir. Ne sëñ Fall daal ne ko waaw baax na, baax na, foofaay dëkk ba fii daara rek waay, foofaay dëkk ba fii daara. Moo tax daara jee, daara ja la mas di dégg ba fi mu ne, daara ja lay dégg tab dongo mosu faa nekk. Te loolu sëñ Fall waxoon a tax. Waaye léegi nag sëriñ Ousseynou moom nga xam ne moo mujjoon a yor si maam Ndaag ja, dégg naa sax première dante ma Ablaye la ca def bàyyi, ndax booba xamul sëñ, moom la gis ci bàyyi, xamul sëñ Paate bu baax. Mook magam ak ki topp ci moom ba ñu ñëw fii, ki topp ci moom mooy bootu ba fi la yaroo ba daanaka làqu sëñ Paate ko delloo fee. Teewut ba muy dem sax ak njobootam a ngi fii, ba njobootam bu yàggut lañ fi jóge, sëñ aadee fi mujjoon. Sëñ Ousseynou moom nag mooy waajuru sëñ Abdou Lahat Sylla mii, xam naa fi ne moo fi teewal sëriñ Modou Habib, xalifa sëñ Ousseynou tey ci kaw suuf. Bisimilah sëñ Abdou Lahat Sylla, diggante sëriñ Ousseynou ak Ma Ablaye Sylla, loolu ci mën a dolli.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di santaat Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridina, di gën a santaat it suñ bunt ci yoonu Sëriñ Tuubaa muy sëñ Mapaté Sylla ak sëñ Ousseynou Sylla diwaan. Maanaam di nuyu ñi fi teew ñëpp it, di ci jiital maanaam sun mag ji sëñ Mor Sylla muy xalifa Baye Ma Sylla, di ci tegaat it sun mag sun lépp sëñ Matar, ndax maanaam waajuram ak sëñ Ousseynou moom dañoo nekkoon benn ba ñun loolu lañu xam ak ba ci sëñ Thierno ñoom ñii. Waaye maanaam sëñ Mor ni mu ko waxee rek noonu la, ndax li ko commencé ci sëñ Pathé Sylla démb rek laa ko mujj wax, di ko waxtaan ak sëñ Baara mi, ma ne ko Maam Ablaye Sylla day ñun xamuñu ko, mosuñu koo teg bët, ndax ay ndaw lañ. Waaye dégg naa day maanaam sancub sëñ Pathé Sylla ba woon ca diwaan bi ko Sëriñ Tuubaa digal leen ni ko goral ab dëkk, ndax bis ni ki tey day kenn xajatu la, te il faut nga am dëkk boo xam ni boo ko goree da nga koy tuddee diwaan. Sëñ Ousseynou Sylla diwaan yi moom li ñu xam ci moom rek mooy toppe, ndax nii sëñ Mor wax ni mujj na sax maanaam carte d'identité am maam Ablaye ci nekk, ndax dégg naa maanaam mujj na sax maanaam maam Ablaye Sylla moom la def lépp ba andi woon na ko fële sax diwaan, téye ko fa, maanaam yor fa maam Ablaye Sylla, ndax sëñ Pathé Sylla moo leen boole woon. Maanaam diggante bu yaatu la boo xam ne nii ni mu toppee woon maam Ablaye daf ko am muy am sëñ Pathé ak nekk gi fi soxna maam soxna ja nekkoon, maanaam lépp maanaam mën nañ koo leeral, waaye sëñ Mor wax na ci lu bare bare. Soxna Ndaag it dégg naa maanaam daana yóbbu ay addiya ci Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba da koo mujj defar seexal ko, daanaka seexal jigéen, ñaanal ko mu amit taalibe góor ak taalibe jigéen yoo xam ne dañoo mujjoon nungul ko lool. Soxna Ndaag daana ànd ak i mag, ay ndaw, ay góor ak jigéen di yóbbul sëñ Pathé, Sëriñ Touba ay addiya kër gu mag. Góor ñi dañuy yenu, jigéen ñi dañuy yenu, ba ni mu egg ci Sëriñ Touba. Ni Sëriñ Touba ràññee woon sëñ Pathé Sylla ak sëñ Ablaye Sylla, noonu la ràññee woon maanaam soxna Ndaag ja ba réer si. Amaat na fi it rakku sëñ Ousseynou Sylla diwaan boo xam ni moom it dégg naa maam Ablaye ko yar, ku bari woon xam-xam la, moom yéeme na lool, muy sëñ Gaawaan Sylla, mook sëñ Ousseynou ñoo bokk ndey ak baay. Moom it maanaam daanaka tuuti lañ xam ci moom, ndax defe naa nee nañ ma juróom-ñaari weer la am ak moom man waaw, ci fin de 1968, maanaam 69, man mooy sama année. Waaye kii ñuy defal màggal gi nag moom Maanaam moom itam maanaam dañ ko daan nuróole ak sëñ Ousseynou muy Baye Massyla, ndax maanaam moom daal toppoon ay waajuram, topp sëñ Cheikh Sylla diwaan, topp sëriñ Ousseynou ba nga xam ni bu masaan ñëw sax bu ko sëñ bi naan toogal nii booba njaareem maanaam du ko toog ci kaw, ci suuf lay toog. Xam nañ ko bu baax, ràññe nañ ko, ab taalibe la, ab murid saadex la moom Baye Massyla, wala woo xam ne da doon làqutoo moom la. Biñ mujjee gisee ci sump ga kero moo ko sëñ Ablaye Fall bu maafaan laa mujjee gis. Bii it mucc la moom day dëkkub cosaan, ndax sëñ Maseer moo leen meññ ñoom ñëpp, meññ sëñ Massyla Ndaak, meññ sëñu Paate, te sëñ Massyla Ndaak dégg naa li magoon sëñu Paate bari na, waaye xam nga sëñ Tuubaa moom du kenn, ndax maanaam sëñ Tuubaa moom moo mën a defar, moo mën a defar, moo boole ñoom ñaar ñëpp defar leen, kii mu boole koog maam Cheikh Anta borom Gaawaan, kii mu boole koog maam Thierno borom Daaru, waaye kenn ku ne nam la boole woon ak maam Cheikh Anta ak borom Daaru ba na ngeen si tey nii amul luñ ci rëcc. Kon ñoo ngi sant ñëpp di la ñaanal yow sëñ Mor ci barkeb Sidina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, barkeb alquran, barkeb sóoratu alif lam mim salikal kitaabi laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina, barkeb wala asri, loo bëggal liggéey fii rek ci la yàlla na nga ko liggéey. Ak sun mag yi ñu ngi leen di ñaanal ci doole Sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp, ndax ñoom dañoo doon ñoo xam ni maanaam mënuñoo wax ci ñoom lu bari. Kon ñoo ngi sant rakki ay rakki sëñ Mor, li ko tàmbalee ci sëñ Mor Kebe ba ci sëñ Moustapha ba ci sëñ Matar ba ci ñoom ñëpp, Baara, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant te li nga xam ne lu ngeen nekk rek ñoo nga ci tey ba suba.